Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Ñu xool.
Waaw, dafa mel ni nag waaw.
San Boy Maroon la ñu jàkkaarloo, ña ngay leetoo di demee latéral.
Ah, dëggal nañ seen bopp, dëggal nañ seen.
Ngay leetoo di doxe wetuk ndeyjoor ba mu yàgg ñu taxaw.
Da ngay
Boy Maroon, Sa Kajoor.
Ñaari poids lourd lañ de, bu ñu xeexee Mu neex.
Ngay leetoo ba tey.
Sa Kajoor dafay ni xeex ndax gis naa ne takkul.
Boy Maroon, Sa Kajoor numéro 2.
Bu takkul dara nag, bërekat lay nduróol.
Dara xewagul.
Waaw, bërekat lay nduróol, waaye ñaari Fatma.
Boy Maroon, Sa Kajoor. Deme nañ latéral.
Day compétir ci lutte simple yi.
Ndeysaan, ba tey ña ngay leetoo.
Dégg naa gars yi di ko wax.
Comme mbëru mbapat la.
Boy Maroon.
Ah, kon Sa Kajoor na xeex ak moom.
Sa Kajoor, Boy Maroon, dara xewagul.
Ah, mais dañoo war a gaaw bëre jóge fi nag.
Ndeysaan.
Ah, door na.
Ah, cokkaas na ko. Ndeysaan, Boy Maroon.
Waaw, nduru nañ ko nag, nduru nañ ko.
Sa Kajoor numéro 2.
Xam naa ay bërekat lañ.
Ñaari xale yi, ah.
Ndeysaan, mi ngi noonu mbuus gi ci biir géew bi taxawaalu lu muy def.
Waaye Sa Kajoor mu ngi ko cadré rek di ko déglu.
Ndeysaan, Boy Maroon, Sa Kajoor, cokkaas, jàppante.
Mu bañ.
Boy Maroon, ay laay la la, Sa Kajoor, Boy Maroon, Boy Maroon, Sa Kajoor. Boy Maroon na ngay xeex, andil na ko rat.
La ilaha illallah.
Andil na ko xeex.
La ilaha illallah.
Ndeysaan, kaawoon na ko. Boy Maroon kaawoon na ko.
Plaqué mu bañ.
Ay waay, kaawoon na ko, kaawoon na Sa Kajoor. La ilaha illallah, kaawoon na ko mu jafandu. Déggal ma lii.
Dafa kaaw.
Eh, kuy
La ilaha illallah.
Mett na, mett na.
La ilaha illallah.
Nañ xeex bu saf mu kaawoo ko.
Daa mel ni Sa Kajoor daf ñoo bëgg a delluwaat.
Ndeysaan.
Eh, waaye dama ne
Xeex bi saf na.
Jàmbaar la, résisté.
Waaw, Fatma, kuy
Ndeysaan, raak bi neex na.
Ko dooran dagg naa teer bu
Boy Maroon ak ki nga xam ne moom mooy Sa Kajoor numéro 2. Xeex nañ xeex bu sax.
Xeex nañ fi léegi xeex bu Métti métti.
Taxawaat.
Sa Kajoor da koo woon boppam.
Ndeysaan, ku nekk ngi liir sa morom.
Mbëru mbapat la, foo mu xeex ak moom.
Ndax gis nga Sa Kajoor boo gisee.
Ndeysaan, Boy Maroon.
Waaw, takul takul.
Sa Kajoor mi ngi na tekk di déglu.
Waaw, ndeke de Boy Maroon ay mbapatkat bi, waaye Sa Kajoor.
Ndeysaan, Boy Maroon, Sa Kajoor numéro 2.
Bii mu am tamit waroon koo exploiter.
Ndeysaan.
Est-ce que dina ko amaat?
Parce que adversaire dafa kaw.
Boy Maroon.
Tour par benn la doon def ndax.
Boy Maroon a ngi xool nu mu war a def.
Naa am dara mais par benn benn la.
Boy Maroon, Sa Kajoor.
Adversaire dafa mel ni dañ ko dee ne ko mbaru mbapat la.
Sa Kajoor, Boy Maroon.
Sóoraale ay tànkam.
Ba tey ñoom ñaar ña ngay lewtoo.
Sapale mën na am dara de.
Man waxuma ko du sud.
Bëre nañ bëre bu neex. Ah, Sa Kajoor cokkaas na.
Ko bañ a woo ci xeex.
Boy Maroon reculé.
Dégal Fatma.
Te ko bañ a woo ci.
Ndeysaan, Boy Maroon, Sa Kajoor. Boy Maroon jël na tànk ba, Sa Kajoor rëpp na. Ay laay la la laay la la, door na ko mu door na ko. Boy Maroon. Boy Maroon door na ko. Sa Kajoor riposte, taxawaat, ña ngay xeex ba tey. Boy Maroon, Sa Kajoor ma ngi koy door. Boy Maroon na ngi koy door. Sa Kajoor a ngay bay, waaye Boy Maroon a ngay xeex ak moom, génn na saako yo. Daw na, daw na, daw na.
Fatma nee na daa daw.
Daw na.
Fatma nee na daa daw.
Li tubaab bi wax, il faut reculer pour le mieux sauter la def.
Jàmbaar dawul, daw di doole.
Dem na ñëwaat.
Laa ilaaha illallah.
Dem na ñëwaat.
Ca yëkku.
Il faut reculer pour le mieux sauter.
Jàmbaar la.
Est-ce que du naani ruy? Gëm naa dina naan ruy.
Soxna Dogal wala xale bu jigéen bi rek wala gel bi.
Ndeysaan. Jàmbaar dawul, daa wuti doole.
Baaxul, day dëgër.
Wala yaaji, wala yaaji.
Laay laa, arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Wala Saint-Valentin.
Arbitre suuf la waat na combat bi.
Bëggante.
Waaw, te daa war a bëggante, est-ce que ko jox Kado ruy kado.
Boy Maroon. Sa Kajoor numéro 2.
Koy nuyu si bëggante bi.
Di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, nañ ñëw ci
Ma ne ko Boy Maroon, Sa Kajoor numéro 2 ba tey. Boy Maroon a ngi koy déglu, Sa Kajoor a ngi déglu.
Ñaari mbër.
Ndeysaan.
Boy Maroon, Sa Kajoor si.
Boy Maroon Dafa dominé ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès numéro Sa Kajoor numéro 2 ci xeex bi.
Mooy morom ngemb lu jaune.
Ngemu lu ñuul.
Ñuul ji dañoo garaaw.
Ndeysaan.
Fatma waxati na.
Boy Maroon.
SBT.
Waaw de, mun na métti si moom.
Boy Maroon Sa
Saf na ca waaye neex na ca.
Ñi ngi jàppante ñoom ñaar.
Boy Maroon, Sa Kajoor.
Sa Kajoor. Boy Maroon, Sa Kajoor.
Sa Kajoor numéro 2, Boy Maroon.
Boy Maroon, Sa Kajoor.
Ndeysaan.
Boy Maroon, Sa Kajoor.
La ilaha illallah. Oh, dara xewagul de. Ba tey dara xewagul. Boy Maroon, Sa Kajoor. Ndeysaan.
Bi Boy Maroon gis na, mi ngi gis.
Ah, ba tey luy xew, luy xew? Boy Maroon, Sa Kajoor. La ilaha illallah. Mu mel ni Sa Kajoor féete na ko kaw.
Sa Kajoor.
Ndeysaan.
Boy Maroon moom mi ngi doon.
Eh, xale yaa ngi bëre.
Mi ngi doon.
Xale yaa ngi bëre.
Sa Kajoor.
Ñi ngi bëre, ñi ngi xeex. Ndeysaan, ña ngay bëre, ña ngay xeex. Ma ngi koy jiba kal waaye bañ na.
Sa Kajoor, Boy Maroon.
Boy Maroon, Sa Kajoor numéro 2.
Ay, bëre nañ.
Ndeysaan, bi combat neex na.
Dafa mel ni Boy Maroon moom moo ko.
La ilaha illallah.
Moom mooy favori ci bëre bi.
Combat baa ngay neex, ndeysaan.
Avantage bi mu am bu ko Boy Maroon.
Boy Maroon, Sa Kajoor numéro 2.
Day jeex ndax boo xoolee lim tànte yëpp, Boy Maroon da koo teggi.
Ndeysaan.
Te bërekat boo defee mu dindi rek, boo nga defaat mu dindi, bu yeboo nga tey ndax mu na la.
Ndeysaan, mi ngi noonu ba tey ñoom ñaar.
Xale yi ñu bëre nañ, xeex nañ, Fatma.
Quoi qu'on puisse Ay gaynde lañ ndax bëri nañ wane.
Boy Maroon.
Macha Allah, macha Allah.
Mais ngénte li tey
Ñoom ñaar ña nga dàppante, dafa mel dañoo mujjee sonn nag.
Ku doon ngénte.
Ah, tey nag dañ doon Dimanche ci heure
Ku nekk ngi déglu. Sa morom war a def.
Waay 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 waay, Fatma, suñu ndam lu rëy li.
Ndam lu rëy li.
Boy Maroon, Sa Kajoor numéro 2.
Ñi ngi ngénte waat.
Wallaay suñu gaynde yi kenn du ñoom.
Ndeysaan.
Waaye dama ne.
Laa ilaaha illallah, rëpp nañ ñoom ñaar. Luy xew? Rëpp nañ jugaat.
Mu ngi génne.
Mu mel ni nag Fi mu ne nii nag dañoo xaw a neexoo ñoom ñaar.
bërekat la lu mu def.
Daa lal basangam.
Lu ci waay def sa morom dindi ko, taxaw di la xaar.
Lalal basang la.
Mel ni ñoom ñaar dañoo bokk xalaat.
Daa lal basangam.
A mel ni jamono ji seeni xalaat daa bokk daje. Boy Maroon na ngay dóor. Boy Maroon na ngay dóor.
Waaw, ba pare Sa Kajoor mi.
Sa Kajoor la mu bëgg mooy jàpp.
Ndeysaan, te ñoom ñaar ñëpp ay artiste.
Ndeysaan, Boy Maroon, Sa Kajoor numéro 2.
Waaw, Boy Maroon moo war.
Ah, mu mel ni njëkk a fecc tax na mu jëm géew.
Warul, warul.
Boy Maroon moo njëkk a fecc waaye fi mu ne nii day yang bat.
Lu ne ci làmb. Waaw, wuyu père.
Boy Maroon fi mu ne day yang bat.
Ci Pikine.
Ndeysaan, Boy Maroon, Sa Kajoor numéro 2.
Ci équipe nationale bi la.
Arbitre bi atte na combat bi. Ndeysaan.
Ay jàmbaar lañ.
Laa ilaaha illallah, déggal supporter yi. Ndeysaan, déggal ma supporter yi. Ñëw. Ñu ngi noonu wàcc ci biir géew bi. Boy Maroon, Sa Kajoor numéro 2. Xeex nañ fi xeex bu saf, bëre fi bëre bu neex. Amateur yi kontaan. Ndeysaan, supporter yi bég, waaye ñu ngi xaar ba tey. Amagul ci kenn ku libéré. Libération bi la ñuy xaar. Libération bi la ñuy xaar ci ñoom ñaar, Boy Maroon. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi.
Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala Armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.